Mbaam.
Liiru.
Dama lay wax benn affaire, xam nga ni cucu mbaam man dama koy lekk.
Yooyu yëpp dugguma ci.
Man damay lekk cucu mbaam.
Mooy loolu, dafa jàmm yennuwul yàlla bu foo fanaan, mooy loolu.
Sama gars yi, maa leen di jaar bu baax a baax. Man ñaari gars yi nii danañ ma rey quoi. Ñu dem déglu ji Lirou Diane ak Pathé Baldé. Non, tey ngeen ree ba yu bëgg a dee. Gars yi, ñu dem déglu ji vidéo bi.
Franc xale la tax Franc day lekk cucu mbaam.
Day
Day lekk cucu mbaam. Cucu mbaam.
Woddal say wax nag.
Non, day wodu lekk cucu mbaam. Xam nga cucu mbaam?
Ma ne.
Gis nga cucu mbaam?
Liiru.
Dama lay wax benn affaire, xam nga ni cucu mbaam man dama koy lekk.
Yooyu yëpp dugguma ci.
Man damay lekk cucu mbaam.
En tant que musulman.
Man damay lekk cucu mbaam. Yow day faj. Day faj.
Lu ko dal yow?
Day faj ba pare. Ñaareel ba vitamine la.
Ah.
Waaw, cucu mbaam vitamine la ba pare da lay may doole.
Maurice nga tudd léegi.
Dégg nga li ma wax? Cucu mbaam, cucu mbaam da lay may doole, vitamine la.
Liiru, kilifa nga.
Ma déglu ma.
Xam nga bëgg a taxaw ci réew mi naan ay cucu mbaam ak ay naan.
Dama lay wax rek, dama lay wax vitamine la. Yow xamoo luy cucu mbaam, moo tax cucu mbaam day faj.
Liiru, kilifa nga waay.
Kii cucu mbaam day faj. Yow xamoo luy cucu mbaam, moo tax ngay wax li ngay xamoo luy cucu mbaam day faj. Demal nga laaj ko ñeneen ñi si kaw médecin yi. Cucu mbaam day faj.
Léegi lan lay faj?
Waaw, voilà li muy faj. Après naa la ko wax, naa la ko jël en antenne.
Yow kon li la Xaadim Njaay waxoon dëgg la.
Muy lan? Non, dama lay wax.
Da nga am problème mu loolu.
Waaw, merci. Gis nga cucu mbaam, non, da lay may kattan. Barki rasul la, soo koy jël da lay may Cucu mbaam da lay may kattan.
Ma ne yow kon problème boobu nga am. Yow sa problème yëpp.
Da lay may kattan. Franc day jël cucu mbaam.
Kii nee na Kii nee na day jaay yooyu ci boutique bii.
Xale la. Di xawma ko yi muy jaay, waaye dama lay xam ne rafet. Gis nga yow Madoune Diouf, billaahi da nga xamul cucu mbaam. Dinaa la wax lu cucu mbaam. Gis nga Madoune Franc.
Sama gars yi, déglu ngeen Lirou Diane bu pare. Léegi Pathé Baldé la ñuy dem déglu ji. Man ñaar ñii nii xaw ma sax kan moo gën tane moroomam quoi, ak Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye moom après danañ ñëw ci moom, mais nañ déglu ji Pathé Baldé.
Di Pape Sarr, jamono yu ñu génn amoon na ay jafe-jafe. Yow ku la xam-xam ni nit ku baax nga, doo jàpp mer, doo jàppal nit loo xamante ni safaan la. Tey ñu bëri di ma wane ma Pathé sa xarit la, waxal ak moom. Pathé, Pape Sarr garaawam la, te yaakaar naa ne ay waay ngeen ni musa doon. Seytaane aussi fu mu xajul rek lay dugg. Ma lay ñaan rek nga bàyyi lépp mu sedd sa digganteeg Pape Sarr, xam ni yéen ñaar a far, yéen ñaar bokk Pikine. Wax nga ko léegi, yow Pikine rek la ñor, am déet?
Xanaa déggoo moom lu mu wax? Nee na moom bu deewee sax, bu ma ñëwee si dëj bi affaire loolu baalu seen waa kër.
Dafa meroon rek.
Man tamit dama meroon.
Waaye léegi ñaar ñu mer rek, moom giif na giifal.
Giif. Xanaa déggoo lu mu wax? Nee na ma ñëw caméra yi yow wóor ma. Ma ne ko Pape Sarr baal ma. Kooku am na màkkam boobu. Kooku du niroo si madame Yeret. Kooku am na màkkam boobu. Ah waaye bàyyi ma waay Pape Sarr waaye naar rek naar nag boo ma tuddee nag Pape Sarr day niroo sama xol bi ngay génnee nag.
Maa ngi jéggalu.
Du ma nëbb sama dëgg de. Nit ñi di kii ne may kii di wax di kii. Man sax dama lay wax lu nekk si man. Barke kul wallaahu. Tey boo damay dajante sax ay nit ñi affaire yow boo ma nee Pape Sarr sax, kooku damay tàq si kawam. Mooy loolu, dafa jàmm yennuwul yàlla bu mu foo fanaan. Mooy loolu. Voilà, lu mu wax dafa garaaw torop ne dëjëm bu ma kii mooy loolu.
Mais daa mer rek, da ngay jàpp mer mooy neenu
Man tamit dama mer.
Yàlla na ngeen giif yéen ñaar ñëpp.
Man tamit dama mer. Lu mu baax rek ma ngeer ko.
Macha Allah.
Nag continuer di wax si kii rek. Lu mu tulli, lu mu mbalax rek ma tulli ko.
Jaajëf jaajëf gars yi, seetaan ngeen vidéo pare, seetaan ngeen sama ñaari gars yi. Bu ko defee li ci des mooy ngeen abonné, di like, di partager. Déglu ngeen Lirou Diane bu pare li nga xam ne loolu la wax. Man nag li ma jaaxal ci Lirou Diane mooy moom nee na jullit la quoi, wala man maa comprendre lan mooy cucu mbaam quoi. Man li ma ko teg, est-ce que loolu la? Est-ce que jullit war na lekk lépp lu xeetoog mbaam xoo? Est-ce que jullit war na ko lekk quoi? Man loolu moo ma ci jaaxal quoi. Te Lirou Diane nee na moom da koy lekk, nee na Franc da koy lekk moo tax mu am doole. Ku nekk xam na ne Franc du jullit, est-ce que amul droit lekk loolu noonu? Mais Lirou Diane, yow doo jullit, est-ce que am nga droit lekk cucu mbaam? Man nag dama comprendre quoi lan mooy cucu mbaam. Gars yi, loolu laa leen di laaj quoi ci commentaire yi, lan mooy cucu mbaam? Ndax jullit war na ko lekk, ndax waru ko lekk? Man de loolu kese laay laaj. Man Lirou Diane, fekkee jullit nga moom, wax dëgg fa la waroo lekk lenn loo xam ne xeetoo naag ak cucu mbaam. Xaw ma nag luy cucu mbaam. Waaw, fekkee ci mbaam la bokk nag, waroo ko lekk fekkee jullit nga. Waaw, nee nga Franc loolu lay lekk moo tax mu am doole. Dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Pathé Baldé. Pathé Baldé moom day mer rek. Man li muy mer laa xamul quoi, li muy mer laa comprendre. Mais mook Pape Sarr daal liñ jote moom jaaxal na ma trop. Saaga bi nga xam ne moom la ko Pathé Baldé saaga woon nag Pape Sarr, loolu moom metti Pape Sarr ba Pape Sarr génn ne fekkee moom dafa dee sax, ki nga xam ne mooy Pathé Baldé bu mu ñëw ci dëjam. Loolu nag gën a merloo ki nga xam ne mooy Pathé Baldé. Nee na Pape Sarr nee na Pathé Baldé na toog ci diggu caméra, ci kanamu caméra yi, jéggalu ko, baloo ko àq, ndax bi mu koy saaga ci kanamu ñëpp la woon, ci kanamu caméra la ko saagawee ndey.
Pape Sarr nee na balaa muy baal Pathé Baldé, na taxaw ci kanamu caméra yi jéggalu ko ne moom moo tooñ, na ko jéggal. Pathé Baldé nag nee na du def loolu. Ah, jubóo bi du gaaw moom xam na.